Ndiaga, maa lay siyaar.
Dellu ziar xaril borom Lutte Motivation wala Lutte Motivation.
Lutte Motivation, Lutte Motivation.
Waaw, di nuyu Cheikh sa caméraman.
Dëgg la.
Ndeysaan, di la jaajëfal bu baax a baax.
Mais le 5 mars ñëw na ba pare, Ndiaga, boobu làmb ñaari mbëri ñoom ñaar ku si nekk nan nga war a bëree ak bés bi lan la laaj?
Waaw, loolu combat njarndéem la, combat ferñeent la xalil, benn dëcee toolul. Xam nga mooy lan combat ferñeent benn dëcee toolul? Boo ko déggee mooy ñiy analyser kenn ñemewu cee wax kii mooy favori.
Dëgg la.
Mais man maa wax kii favori tey ci làmb ji. Mooy Sa Thiès mooy favori.
Lu tax Sa Thiès mooy
Parce que ñi mu bëree Reug Reug bëree gut ak ñoom, parce que dóor bi moo ci jiitu Reug Reug. Yaa ngi dégg, maa daan nees, maa daan Boy Sey numéro 2, numéro 1, daan ndem si yàlla ji Moussa Dioum. Kon mënul ñàkk Sa Thiès nekk favori. Xëy na li ko boole ak Reug Reug mooy yoon bu xaw a yéex ci làmb. Reug Reug dugg Géejawaay am ñu fa daan ba daan guy gi, mënul ñàkk mu bëreeg Sa Thiès, dafa sës si moom rek. Waaw, dafa sës si moom rek, looloo tax ñoom ñaar làmb boole leen ñu war a bëre, te Reug Reug dafa def tamit lu tax Sa Thiès war ko mën a jël.
Dëgg la. Mais ñoom ñaari mbër yi, yan stratégie lañ mën a teg ku si nekk mën a défendre li nga xamante ne mooy sa morom?
Reug Reug yor naay feem, ñoom ñaar kenn du ci bagarreur, mais Reug Reug saa boo ko cokkaasee day fayu, te képp kuñ ko booleel ne xeexkat la, Reug Reug da koo remise, dóor ko ay coup mu janna xoo mu daw dajale ko bëreeg moom. Yaa ngi dégg, Sa Thiès tamit du xeexkat, mais dafay sànni ay xeexu mbedd yoo xamante ni ay gauche droite la pour nga jël ko mu daw jargondoog yow bëreeg yow. Ku ci nekk am nga mënin ci xeex bi, am nga mënin ci bëre bi, mais combat bi combat mbapat la ñoom ñaar.
Ñoom ñaar seen base combat lan la?
Base bi mooy tey Reug Reug tey ci combat bi. Reug Reug sax en général bëreem du gaaw, benn benn lay faral di bëree.
Day dajale.
Daf lay dajale yoot ba ni la nikk jàpp la, chargé le poids ak technique daal di lay daan. Sa Thiès bëreem moo gën a gaaw, une deux gauche droite daw songu bëre, mais Sa Thiès ni mu daanee Siteu daanee ko Boy Sey, loolu mënul daan Reug Reug, déedéet, mënul sax yëngal Reug. Mooy nga ba mu nga daw jël tànk bi mu dóor la tànk di la jéem a mboot, nga takk ko yegg ko fu sori mu yokk la mboot bi nga daal di jiitu noonu mu bëreek ñoom Boy Sey numéro 1. Loolu bu ko defee Reug Reug dina ko takk te dina ko daan. Te saa bu Sa Thiès ñëwee at bi sifflé mu sànni ay gauche droite ci air bi, Reug Reug dina ko daan jël bu rëy balaa muy xalaat Reug Reug ñibbi.
Reug Reug nan la war a recevoir Sa Thiès?
Mooy jaxase ko public bi. Mooy lan? Bu arbitre bi nee par bu Sa Thiès di ñëw na def deux temps arrière liir ko, parce que Reug Reug dafa yokk poids ci combat bi, mënut a gaaw ba gën a gaaw Sa Thiès. Bu sa na bàyyi ba Sa Thiès jóg mu dog ko song, te Sa Thiès saa yi sànnee coup bu ko Reug Reug xoolee mun na ko remise, te bu ko Reug Reug remiser mun na am atu ci combat bi. Moo tax Sa Thiès bis bu jugee Reug Reug dafa war a wàcc juwee ak moom bëreeg moom, ndax Sa Thiès yaakaaru moom mu xaar ci combat bi, ndax loo daan def di am ndam pour nga bàyyi ko dafay faral di jafe.
Ndax dóor mu daanu mun naa am?
Dóor mu daanu yaakaaruma ko ci combat bi, mais xeex dina ci am, si bëre lay mujjee ñoom ñaar. Waaw, te bis bu Sa Thiès jàpp Reug Reug jàppee te Sa Thiès jàppul, Reug Reug da koy daan.
Sa Thiès daa war a xeex ba pare door a jàpp wala dafa war a jàpp ba pare door a xeex?
Daa war a xeex ba pare door a jàpp. Bu Reug Reug di song mu génne ko uppercut, mais warul xeex ba pare te jàppul, warul jëm kele ba pare jàppul, parce que Reug Reug mun na la fàq. Reug Reug mun nga daw di ko plaqué sax mu dóor la mu dóor la mbootu cuisse, mooy mbootu cuisse du doon mboot buy kawe, parce que Reug Reug njoolul. Moo tax Sa Thiès lépp lu muy def ci combat bi da ko war a assuré, warul bëre te jàppul, warul xeex te jàppul. Ja bu ñee runkum daje te jàppante am, bu mu nangu Reug Reug njëkk ko jàpp. Saa bu ko Reug Reug njëkkee jàpp te jàpp loxo mi mbaal ci ginnaaw, Sa Thiès day ñàkk combat am. Moo tax Sa Thiès ci gaño la war a bëre Reug Reug, balaa muy def dara na jàpp door a xeex, jàpp door a bëre xalil.
Mais tey jii nii ñoom ñaar ku daa xeex ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp mënuñu xeex, mais Reug Reug def na MMA, gis naa ni léegi mi ngi nekk professionnel ci wàllu xeex, ndax saa boo ko dóoree da lay remise te ku moom dafay faral di dal, mais Sa Thiès xeexu mbedd lay xeex.
Mais ñu si bëri ne Reug Reug ak Sa Thiès daa am loo xamante dafa leen différencier. Lan moo leen différencier?
Leen différencier mooy yéex ak gaaw. Sa Thiès moo gën a gaaw, Reug Reug moom moo gën a yéex, loolu rek mooy différence bi. Mais bu dee bëre, Reug Reug mën na bëre, Sa Thiès mën na bëre, mais bu dee ci xeex bi ñoom ñaar mënuñu xeex. Mais Reug Reug pour mu dóor la nga tuuse moo gën a yomb Sa Thiès dóor la nga ko kuubu la dal.
Critique yi bëri na ndax Reug Reug poids bu mu jël, ndax poids bu mu jël.
Ndiaga Star, yow lan nga si gis?
Dama cee ànd. Sa Thiès boo oyofee, bu defee rotation da ngay xool foo tëdd. Il faut nga boo xoolee ba Siteu dafa oyof, Boy Sey numéro dafa oyof, ci oyof boobu lay utiliser daan leen. Mais poids bi mu yor, bu fekkee da koo liggéey naturellement, man ànd naa ci, parce que bu ñu jàppantee, bu ko chargé Sa Thiès, Sa Thiès li mu war a bëreeg moom bëreeg bu gaaw, bu boobaa Sa Thiès du ko mën, ndax poids bi Reug Reug am moom mooy avantage ci moom pour mu mën a résister Sa Thiès.
Boobu lamb, amateurs yi ak supporters yi ak ñitu lamb yi, lan lañ ci mën a xaar?
Dañ ko xaar te ñëw teew feesal stade te xam ne combat bu neex la. Gis nañ lit motivation def ci ay liggéey bu am solo. En tout cas lamb amateur la, mais que le meilleur gagne. Li ma la wax nii, ku ci bàyyi sa mënin daanu.
Ndeysaan, borom Jàmmaarloo TV.
Loolu mënul ñàkk.
Daw leen ngeen abonné si chaîne bi, ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko.
Kontaan naa.
Aja grand, ñoo lay ziar.
Ay Karba, maa lay delloo ziar bu baax a baax.
Mais grand Laye Ndiaye, sa sañse baax na.
Non, dara rek, lépp rek samay waa koñ laay ñaanal. Lu demee ni tey ay Ronaldinho ñoo génnee fii nii tey sonal ma, moo ma seen.
Dëgg la.
Ànd ak suma njaboot nag, ñëpp ñi ma yëg tënkee ñu ngi nii. Sama ñi ñëpp sumay faral lañ, kii suma daaw la. Sama soxna Anta ngi nii. Ay Pape Sène nii, maanaam bu ma limee damay jóom, ay sëñ, ay Bakar Mbaw, xam nga ñëpp a ngi nii daal, barke seen.
Mais bu ñu la tuddee drapeau bi, lan nga yëg?
Non, fierté totale rek. Tey jii nii lépp rek Guy Marius la, lépp Tëngéej la, barke Seydina Mohamed. Et puis seetaan nuñu ma benn yoon. Kon man sama xol dafa sedd, ndaxte tey jii nii bu doon bëri le moo tax mu di ma tuddee, kon du ma ko tuddee. Kon daal dama koy ñaanal Yàlla rek réussir total.
Ñaari mbëri, lan nga leen wax?
Ñaari mbëri, Yàlla dogal na ma xam leen ay ndaanaan lañ, di leen wax que le meilleur gagne, waaw.
Ati yaay booy, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi sant Yàlla di la ziar bu baax.
Mais yaay booy, ku la ñawal?
Waaw, xanaa ñu ma àndal ñoo ñawal ak sama jéeg ji.
Moo tax fu nga génn nooy na nepp.
Loolu
Ndeysaan, mais tey jii lan ngeen wax ci drapeau bi?
Kontaan nañ torop. Waaw, dañoo kontaan torop. Mënuñu koo fay, wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan nañ torop.
Lan ngay wax ñaari mbër yi?
Ma ñaari mbër yi, ah, ku Yàlla may ndam rek nga xam ne moom kay.
Parce que drapeau ndaanaan la ñuy bëre, grand Laye Ndiaye.
Waaw, loolu moom dara du doy.
Dëgg la.
Tey dara du doy.
Warul yomb daal.
Déedéet, tey dara yomb.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, loolu dara.
Jaajëf.